Seera Faal Aboori Jaal Mam Lamp.
Salaamaaleykum chers téléspectateurs de la Events TV, mbégte lay am ak contentement di leen dalal fii ci Events TV, la télévision des grands événements. Tey nag ñoo ngi fii Pikine di teewe événement bi nga xamante ni Seck Style moo ko organisé pour jagleel ko ki nga xam ne moo di feu Maître Tall. Ñu koy amal tey ci ngoon bu à partir de 20 heures incha Allah. Waaye laataa may dugg ci biir événement bi, maa ngi buntu kër ki nga xamante ni moo di feu Maître Tall. Ma fas yéene waxtaan ak yaayam, waxtaan ak famille wam, tàllal leen suñu micro ñu wax ci li nga xamante ni moo di hommage bi nga xam ni moom la ko Seck Style, xaritam, frère am, doomu ndeyam di jagleel tey si ngoon. Sama caméraman bu baaxee ñu xuus jàll toog waxtaan ak famille bi. Salaamaaleykum maman, salaamaaleykum, ñoo ngi lay nuyu di la dalal fii ci Events TV, la télévision des grands événements. Maman, tey ñu jagleel ki nga xamante ni moo di sa doom, ki nga xamante ni moo di sa genn wàll, ki nga xamante ni lépp la nekkoon ci yow. Maman, tey ñu koy rendre hommage ki nga xamante ni moo di Seck Style, ngeen gën ko xam ci Mbaye sa Seck, di ko defal hommage fii nga xamante ni moo di école CEM Pikine. Maman, tey an nga ana lan ngay sentir ci bis bi? Maman, tey ana lan nga yëg ci bis bi?
Ah, xanaa sant Yàlla rek, di julli ci Seydina Mohamed, di ñaanal sama doom ji fu mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Yàlla na ko bur Yàlla yërëm, boole koog malaakam yërëm ni jébbal ko turandoom ba Seydina Mohamed, mu tàbbal ko ci àjjana firdawsi. Yàlla na ko Yàlla fay xolam ci man, jëfam ci man, Yàlla na ko Yàlla fayee ci àjjana firdawsi. Ma di ko ñaanal, di doom ju ma gëm, ju seddal sama xol, joo xam ne sama yaakaar dafa tas ci moom. Daan ma dig lu ne, lim amoon ci lum tuuti tuuti ak lu mu doon lu bari la doon ci man, lépp lu ma am ci maa koy bàyyi ci poosam fanaan ca. Ma yaakaaroon ko lool, waaye lool moo neex Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na Yàlla eggaleeg ndawam ca àjjana ja fa mu waroon a féete, Yàlla ma fa Yàlla féete. Nit ku baax la, ku laa biir la, ku baax, ku laa biir, ku bëgg waa kër gi, bëgg magam, bëgg rakkam. Ma koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla muy fay daal, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Li may jooy ci moom de mooy gàtt fan rek, rek laay jooy ci moom rek. Lépp lu ma mas a soxla suba ba ngoon de, balay jant so dana dellu ba atelier lijjanti ko andil ma ko fii ci biir kër gi. Lool rek laa xam ci moom. Baax na, yaatu na, laana biir, bëgg na wu nit, bëgg na ay fameem yépp, bëgg na ay dëkkaaleem. Kooku moom tey bu dëkkaaleem yépp génnee, koo laaj lii la lay wax. Ba ci may sekk mi def lii, may sekk ci digg néegam bi lañ daan bokk tëdd ci kaw lal bi, ñu tegante ay bopp, mu yor gitaaram ba fu ñuy dem ñu ànd fa. Moom may sa mii ma koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yeggaleeg ndawam, Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, làq ko fa yàq yeggut.
D'accord.
Darajey Seydina Mohamed.
D'accord maman, kàddu yi rafet na trop, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal fi mu nekk gënal ko fi nga xamante ni moom la jóge, di ko ñaanal yal na ko Yàlla yërëm tamit. Waaye maman, nan nga gisee initiative bi nga xamante ni tey moom la Meissa Seck jël, ànd seeg ñi nga xamante ni mooy ay waa dëkkandoom, waa chef de quartier, ñëpp ànd seeg moom pour sargal ki nga xamante ni moo di sa doom? Maman, nan nga ko gisee?
Ah, kontaan ci rek, ndaxte buñ ko bu ko fàtte woon wala moo ñim ko àndal ñu koy def ñu fàtte ko, duñ ko def. Man dama ci sant, bég ci. Te ba mu génnee àddina tam nii lañ ko taxaw woon, dara manqué wul, dara am tëgul. Ba tey it loolu laa gis. Moo tax booy ànd, àndal ànd bu rafet, ànd bu ñaaw dara jëru ko. Te man loolu laa gis ci ñoom. Man nag man mënumaa wax, man xam naa daal sama xol sedd na ci lii muy def, sama xol sedd na ci sama doom ja dem. Ma koy ñaanal Yàlla gudd moom may sami gudd fan gu ànd ko wér, sutura sa ànd ak teraanga. Di ko ñaanal xaritam yeeg soppeem yeeg dëkkaale beeg chef de quartier beeg ñëpp ñëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Te ñaan Yàlla lii ñuy def, xam nañ fu mu commencé, waaye bu kenn xam fu muy yem, Yàlla na ko Yàlla eggale. Dam sama xol a fees daal, man mënumaa wax moom, wax dëgg Yàlla mënumaa wax.
Maman, Maman, tey lan ngay jeexalee tey si bis bi?
sant leen gërëm. Ci bis bi xanaa di ñaan Yàlla rek ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabil alamina. Yàlla na Yàlla yeggale lépp, Yàlla na Yàlla musal ci ndog-ndog ak teq teq ak cat ci darajey Seydina Muhammad. Yàlla na ko Yàlla defar lépp. Ñoom ñi fi nekk itam Yàlla bàyyi leen fi ñu ànd ak seeni yaay ak seeni doom ak seeni soxna ba ci kanam ci darajey Seydina Muhammad. Loolu rek laay ñaan.
Voilà, chers téléspectateurs de la Events TV, ñoo ko déggandoo. Gis nga, gis ngeen yaayam li mu témoigné, mu doon kàddu yu rafet, ñu rafetlu ko bu baax a baax. Léegi nag ñoo ngi toog ak ki nga xamante ni moo di frère Maître Tall, ñu fas yéene ko nuyu, dalal ko bu baax a baax fii ci Events TV, la télévision des grands événements. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax ci temps bi ñu accordé ñu toog nii pour waxtaan ak yow. Sëñ bi, lan nga nu mën a wax ci Maître Tall?
Ah, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Maître Tall sama mag ju baax la, ju am yërmande ci ñun, ki nga xamante ne daal su ma lay wax ci moom daal du ma fi jóge. Waaw, ba moom dafa am yërmande daal, ba moom bu daan toog bu daan toog pour joxe dépense rek, day génnee 20 000 francs ni def leen si li nga xamante ne daa ngeen si mën a añ wala ngeen reer. Mu doon li nga xamante ni mbégte la doon si ñun.
Waa sëñ bi, kàddu yi rafet na torop, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye sëñ bi, gis nga initiative bi nga xamante ni tey Meissa Seck moo ko jël pour rendre hommage ki nga xamante ni moo doon sa frère, sa àndandoo, sa lépp. Sëñ bi, nan nga gisee initiative bi nga xamante ni Meissa Seck jël na ko?
Initiative bi nga xamante ni Meissa Seck jël na, dama si kontaan, ndaxte moom dafa doon xaritam bi nga xamante ni yàgg nañ lool. Kon bu demee ban da koy rendre hommage, initiative boobu initiative bu rafet la, dama koy rafetlu, du ko sant, di ko gërëm, ndaxte loolu rek laay xarit di jariñ.
Sëñ bi, rafet nañu ni kàddu bi baax a baax a baax. Sëñ bi, ana tey lan ngay jeexalee?
Waaw, li may def rek mooy di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal Yàlla nu si dugg ak alhamdulilah, génn si alhamdulilah rabil alamin, génn si dugg si ak bisimilah rahmaani rahim, génn si ak alhamdulilah rabil alamin. Yàlla na Yàlla jàppale daal, Yàlla na si am ndam.
Amiin, amiin. Sëñ bi, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax si kàddu yi. Maman, ñoo ngi lay nuyu, di la dalal fii ci Events TV, la télévision des grands événements. Maman, ñu ñëw fekk la fii nga toog, fi nga xamante ni ñoo ngi nii di préparer événement bi nga xam ni hommage la bi nga xam ni Meissa Seck moo koy rendre kii di frère am, di doomu ndeyam et ami fidèle, muy feu Maître Tall. Maman, nan nga ñu mën a wax ci initiative bi nga xamante ni Meissa Seck jël na ko, ak nan nga gisee initiative bi nga xamante ni Seck Style jël na ko?
Ah, maaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm Maysa mi. Am Maître Tall sanu dëkkaale la, sama rakk la, sama doom la, sama lépp la, macha Allah. Nu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ay leer, suuf oyof si kawam, suufu Tuuba. Ku baax la, amul benn problème, buur na Yàlla yoon, amul benn benn problème. Am na yërmaande si yaayam, am na yërmaande si dëkkandoom, am na yërmaande si ñëpp. Man bu ma daan démarche fii laa koy xaar, taxi lay jël. Ma ne ni man ma aadama nañ dem. Nu ngi koy ñaanal bu baax, dëkkaale bu baax la, sama rakk ju baax la. Gis nga bu lay may du bëgg sax yaayam xam ka, billaahi wallaahi. Am yërmaande si yaayam, bëgg ay rakkam. Nu ngi koy ñaanal bu baax, di leen ñaanal yéen ak seen télé bi ak seen rajo bi yëpp, Yàlla defal leen jàmm. May sa tamit Yàlla may ko gudd fan, ndax mënoon na fàtte Maître Tall, mais fàtteew ka. Ku baax la, moom it dëkkaale bu baax la, sunu doom ju baax la. Nu ngi koy ñaanal Yàlla, yéen di leen ñaanal. Sunu xol dafa fees nag si Maître Tall, ndax buñ koy wax sunu xol day fees, parce que ku baax la woon. Kenn musu ko àtte, kenn musul ne Maître Tall moo fi wax lii wala moo dugg soo xam ne musul kenn dañ ko fay fekk di ko yedd. Liggéeyam, ñëw toog si yaayam, di waxtaan ak yaayam, di ko fak yaayam. Nu ngi koy ñaanal bu baax, di leen ñaanal, sunu xol dafa tooy.
Waaw maman, dégg nañu kàddu yu rafet nga xamante ni moom nga jot a def ci témoignage bi nga xamante ni moo di tey événement bi nga xam ne moom la ñu jagleel Maître Tall. Kon maman, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal fii ci Events TV, la télévision des grands événements. Soxna si, ñu bàyyi la nga nuyoo, présenté wu, wax ñu yaay kan, wax ñu sa tur, nga wax ñu tuuti ci ki nga xamante ni moom la ñu jagleel événement bi, moo di feu Maître Tall. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Ma asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Sukkay Ngeer, di dëkkandoo Maître Tall. Seen initiative bi ngeen def na, ñoo ngi koy rafetlu, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ngeen yàgg di ko defal at bu nekk. Maître Tall moom dëkkandoo bu baax la, parce que Maître Tall liggéeyam teel a xëy, bu wàccee fii nga koy fekk moom a yaayam ñu toog, yërëm yaayam, bëgg ay magam, fonk ay rakkam, respecté ñëpp nag. Maître Tall koñ bi kenn duñu def na fi wala wax na fi. Demam nag jaamu pexeem Yàlla ak dogalam, te Yàlla lu mu namm ci jaam kenn mënu ci dara. Dañ koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, Yàgg fi toog di ko ñaanal si daraja Seydina Mohamed, ku baax la woon.
Soxna si, kàddu yi rafet na lool, ñu koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fi mu jóge te Yàlla yërëm ko lool te xaare ko àjjana. Ndaw si, soxna si, gis nga initiative bi, gis nga ni mu rafetee, ki nga xamante ni moo di Seck Style jël ko defal ko ki nga xam ne mooy xaritam, di frère am, di doomu ndeyam, muy Maître Tall. Lan ngay wax ci Seck Style?
Seck Style lañ koy ñaanal Yàlla yàgg fi, mu yàgg fi di nga ko defal at bu nekk, ndax lii moom lu rafet la moom, ndax Maître Tall ku baax la woon. Rab bii mu daan def boole kaak liggéey muy liggéey marché, lépp loo xamante ne ñun soxla woon nañ ko, mu nuy tëggal ay jaara wala ay lam, duñ si bu yëkkatee affaire ba jox nu ko, duñ si am benn xol bu tàng. Xanaa di ko ñaanal rek, li nu metti rek mooy demam bi, te Yàlla kenn du xëccoog moom. Dañ koy ñaanal rek fa mu nekk gënal ko fi mu jógee, loolu lañ koy ñaanal.
Soxna si, kàddu yi rafet na lool. Tey soxna si, tey lan ani lan ngay jeexalee si bis bi?
Moom daal li ma siy jeexalee mooy Yàlla na ngeen si dugg si bismillaahi rahmaani rahiim, àggale kaak si alhamdulilahi rabbil alamin. Lii moom rafet na, macha Allah. Yaayam ji toog, mère bu baax la, mère bu bëgg sama yaay, bëgg sama papa, macha Allah daal. Koñ bi moom macha Allah. Maître Tall tamit moom ku baax la, moom kenn mënu ko fay. Bëgg na yaayam, bëgg ay magam, fonk ay raqam, respecté ñëpp nag. Maître Tall kenn du ñun mas nañ ko àtte fii wala fii wala fii, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla bu ko cat topp daal, loolu lañ koy ñaanal si daraja. Ndax bu nu sañoon tey heure bii mu fekk ka fi, indi jabaram, indil ko yaayam, macha Allah daal. Mais Tall amul lu mu dul defal yaayam daal. Du question nag dañ ko wax nii, mais noonu la mel. Du question dañ ko wax nii, mais noonu la mel. Nànk lay waxe, nànk lay doxe. Kenn du nu Maître Tall moo fi def li wala moo fi wax lii. Moom koy dañ koy ñaanal fa mu nekk rek gënal ko fi mu jóge.
Soxna si, kon ñoo ngi lay jaajëfal, kàddu yi rafet na torop. Voilà, chers téléspectateurs de la Events TV, ñoo ngi toujours ci koñu ki nga xamante ni moo di Maître Tall, moom mi ñu jagleel événement bi nga xam ne mooy xew tey ci ngoon à 20h incha Allah. Ñu fekk fi ay ndaw si ndaw yu baax, wax dëgg fa Yàlla, fekk fi ay mag yu baax a baax ñi nga xam ne def nañu ay témoignages yu rafet rafet. Ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal fii ci Events TV, maman, di la jox nga présenté wu, di wax ñu yow la kan ak nan nga gisee événement bi tey ak lan nga nu mën a wax ci Maître Tall.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen sant, di leen ñaanal. Man maay Khady Thiam, dëkk ak yaayam. Maître Tall fa mu jëm yal na ko gënal fa mu jóge. Maître Tall baax na, Maître Tall am na yar, am na teggin, nangu naa liggéey, nangoo jàppale yaayam lool. Ma la koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm yàlla na fees àjjana ja gën a neex. Xale bu baax la, mën a dimbali yaayam, jàppale yaayam, yërëm yaayam. Maître Tall xale bu baax la, yaru na, nangu naa liggéey, nangu naa dimbali mbokk yi. Maa ngi yaayam noo dëkk nii, këram ngi nii, sama kër ngi nii. Waaye ba mu juddoo ba léegi ma dégg ma Maître Tall xeex ba mu xuloo ba mu wax nit lu ñaaw, musula wax nit lu ñaaw. Ma ne ko ñaanal rek yàlla na dem àjjana ñu gën a neex. Di ko sant yaayam jee, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla ñu mi fu bàyyi yàlla na leen sutu fan, yàlla na leen Yàlla may wér ak gudd fan. Sama wax nag barewul, waaye loolu rek laa ci sànni.
Yàlla fa Yàlla fa Yàlla Maam Bamba fi mu nu jëme ñun moo nu gënal fa mu nu jële, ndax Baay Faal bee, Baay Faal bee, Baay Faal bee, Baay Faal bee.
Voilà, chers téléspectateurs de la Events TV, ñoo ngi toujours ci buntu sem bi nga xamante ni moo di Sem Pikine, fi nga xamante ni événement bi fi la war a dérouler. Bi ñu waxtaanee ak chef de quartier bi, kontaan nañ loolu ci kàddu yi nga xamante ni moom la jotokee. Léegi nag ñoo ngi fii ci mbaar mi nga xamante ni Maître Tall daan na fi ñëw, ñu daje fekk benn sëñ. Léegi sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal fii nga xamante ni moo di Events TV. Lan nga nu mën a wax ci ki nga xamante ni moo di Maître Tall mi nga xam ne moom lañ jagleel bis bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Waaw, tey bu ngeen ñu laajee ci Maître Tall, dinañ sawar lool pour tontu ci, ndax Maître Tall daanaka ñoo doon nekk.
24 heures sur 24 ñun ñoo doon nekk. Moo daan jënd suukar ak warga, ñu jóge suñu kër yi ñun ñëpp dem néegam toog fa di naan ataaya. Mu nekkoon suñu grand bu baax, moo ñu magoon, mais différence d'âge bi bariwul woon. Mu nekkoon grand bu baax, ku tabe, alalam du ko boole kenn, ku bëgg ay waajuram, loolu mën naa ko seedal, ku bëggoon ay waajuram la.
D'accord sëñ bi, kàddu yi rafet loolu, ñu koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fi nga xamante ni moom la jógee. Waaye sëñ bi, lan nga gisee initiative bi nga xamante ni Seck Style jël na ko pour rendre hommage ki nga xamante ni moo doon seen doomu ndey, seen ami, seen frère di Maître Tall, ngeen gën ko xam ci Meissa Seck? Nan ngeen gisee initiative?
Waaw, Meissa peut-être dafa lii mi ngi woon suñu xel quoi peut-être, mais comme ñun nekk ñu ci milieu bi du yomb ci ñun, comme moom mi ngi ci, moo tax bu mu ko defee rek jeune koñ bi yëpp dañ ci jàpp, fas yéene ko jàppale, parce que rendre hommage Maître Tall ñun ñëpp la war, ñun ñëpp, parce que jóge nañu fii ànd ak moom fu ne, këram gi recevoir na fi ku ne, ñu doon ànd ak moom. Kon bu ko dee rendre hommage dafa mel ne ñun Pikine yëpp ñun ñoo koy rendre hommage. Waaw, ñu ngi féliciter Meissa, di ko ñaanal di ko lii nii bu mu yam tey première édition, Yàlla na dem ba mu nekk niveau international incha allah.
Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la masaw si ki nga xamante ni moom ngeen ñàkk. Waaye tamit sëñ bi, lan ngay jeexalee tey?
Waaw, li may jeexalee mooy di ko ñaanal, ñaanal ko suufu Touba woyof lool ci kawam, ñaanal ko xolam ak yéeneem bi mu amoon ci waajuram yi, Yàlla na ko Yàlla mottali. Parce que boo ngeen doon waxtaan benn baat ñaar, yaayam rek la daan wax, sama yaay, sama yaay. Maa ngi fàttaliku li mu acte bi ma mujj def ci moom mooy benn weeru koor da doon wax yaay ji bul togg, day wàcc, bu wàccee dem restaurant jënd ndogu li indi ko ci kër gi. Daanaka moo doon loxo yaayam. Mais nag suñ borom moom kenn du xëccoog moom, lii moo gën. Léegi ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal aussi Meissa, yéen ñoo aussi ñu ngi leen di ñaanal que lii nii mu dem ba nekk niveau international. Maître Tall moom suñu Maître Tall la, Maître Tall suñu Maître Tall la, waaw.
D'accord sëñ bi, ñoo ngi lay jaajëfal. Voilà, chers téléspectateurs de la Events TV, gis nga toujours ñoo ngi nii ci buntu lycée bi, toog jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di chef de quartier koñ bi. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci fii ci Events TV, la télévision des grands événements. Sëñ bi nag, ñu bëggoon nga wax ñu quelques témoignages rek yi nga xamante ni moom nga am ci ki nga xamante ni moom lañ jagleel bis bi, mooy Maître Tall. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Maa ngi tudd Momar Bar, man maay délégué de quartier Pikine, Pikine 2, mooy quartier bi ñu nekk nii daal. Bon, témoignage bi ma war a def nag mooy xale bi nga xam ne moom la ñu defal journée bi tey jii, muy concert bi di ko déjee à Maître Tall. Suñu jarbaat la, suñu rakk la, suñu doom la. Macha Allah, xale bu yaru la, bu am teggin, bu nga xam ne gëm na liggéeyam, bëgg yaayam. Xam nga da moom liggéeyam yëpp mooy jàppale ndeyam. Bon, Yàlla def na bon taxawaayam ci gox bi, muy artiste comédien. Xam nga ñëpp bëgg ko, mu nekk xale bu yaru, bu am teggin. Vraiment Yàlla nag mooy def li gën mu yóbbu ko, mais teewul tamit ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi nekk ak ñoom, du ñuy ay morom di morom artiste, vraiment taxaw taxaw bi tey war ko sargal. Loolu vraiment ñun ñoo ngi ci am mbégte en tant que délégué de quartier, di wax ci baatu gox bi, di wax ci baatu Pikine. Vraiment ñu ngi remercier ñi nga xam ne ñoo yor initiative bi def lu mel noonu. Vraiment loolu lu ñu jar a gërëm la, sant leen, ñaanal leen Yàlla loolu sax. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax.
D'accord sëñ bi, ñu rafetlu kàddu yi nga xamante ne jot nga ka fi wax, mu rafet loolu. Mais sëñ bi, ñoo ngi dañu bëggoon xam rek lan ngay wax si ki nga xamante ni moo di Seck Style, ngeen gën ko xam ci turu Meissa Seck, initiative bu rafet bii mu defal kii di fa Maître Tall. Sëñ bi, lan ngay wax ci ki nga xamante ni moo di Meissa Seck?
Waaw, Meissa moom dañ koy gërëm bu baax, di ko sant. Waa Ndar am na nañ ko njukkal quoi, parce que moom vraiment moom taxawaayam ci Saint-Louis ñëpp ñu ngi koy rafetlu, surtout taxawaayam ak pas-pasam ak takkoom. Vraiment loolu dañ koy gërëm bu baax, di ko sant, Yàlla dooleel ko, jàppale ko ba li nga xam ne moom la sumb ci événement yi nga xam ne moom la taxaw pour Saint-Louis, parce que doomu Ndar la, bon, bëgg Ndar, bon, chaque jour mi ngi dox wax ci jëmale kanam Ndar. Kon loolu amul lu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla jàppale ko.
Sëñ bi, kàddu yi rafet na loolu. Mu doonoon ki nga xamante ni mooy chef de quartier bi nga xamante ni moo nekk fii ci Pikine. Sëñ bi, ane lan ngay jeexale?
Waaw, xanaa di leen ñaanal Yàlla rek gudd fan ak wér. Yéen tamit ñu ngi leen di remercier parce que gis nañ seen taxawaay, di ñaan Yàlla manifestation bi ñu def ko ci jàmm, jeexal ko ci jàmm, parce que moo ma tax ma toog fii quoi. Parce que tey maa ngi waroon dem, mais xale bi daf ko jar, parce que ay waajuram vraiment sonn nañ ci moom, mais Yàlla mooy def li gën, Yàlla yóbbu ko, kenn mënu, Yàlla kenn mënu xëcc ak moom. Vraiment di leen di yéen tamit gërëm bu baax, di leen sant, ñaan Yàlla événement bi commencé ci jàmm, génn ci jàmm.
Sëñ bi, ñoo ngi lay jaajëfal.
Leena merci Mam Bambay darajay Seera Faal.
Voilà, chers téléspectateurs, ñu ngi nii ci buntu lycée bi nga xamante ni moom la ñuy defee événement bi nga xamante ni moom hommage bi nga xam ni moom la ñu war a rendre feu Maître Tall, organisé par Seck Style. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la dalal fii ci Events TV, la télévision des grands événements. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo, présenté wu, wax ñu yow la kan, wax ñu nan nga gisee initiative bu rafet bi nga xamante ni Seck Style moom la def.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu ku si nekk si turam ak santam. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di gërëm yéen tamit, yéen waa Events TV. Waa Seck Style nag def na affaire bu rafet, parce que lii nii ku nekk bëggoon nga ko def, mais xëy na dafa antuwul. Yàlla def na ni waaw, moom moo ci tombé. Waaw, di ko ñaanal nag, Yàlla na tàmbali ak jàmm, jeex ci jàmm. Waaw, mu nekk affaire bu rafet bi nga xamante ni rendre hommage à Maître Tall, ki nga xamante ni acteur la woon ci culture Saint-Louis, ku gëmoon Saint-Louis la, ku gëmoon culture bi la, te aussi nit la ki nga xamante ni ku ñàkk ki ñaan la woon. Man nag aw ma ci woon ci moom xameel gu bëri quoi, mais miinante woon nañu ci manifestation yi ak ci concert yi, parce que daan na ñëw ci événement yi, ñuy daje ci événement yi, xam nga, muy ñëw di def lu nice, def prestation bu nice. Wax dëgg na Yàlla, mosuma ko xamee dara lu bon. Waaw, boo gisee lu mel nii nag mu am fii nii, xam nga, pour la première fois Meissa Seck Style teg affaire bi, liñ koy ñaanal daal mooy, xam nga, Yàlla jàppale ko ci mu am ci ndam pour mu réussir ba nga xamante ni daañu mën a xalaat deuxième édition ak troisième édition, incha Allah. Waaw, mu nekk li nga xamante ni maa ngi koy rafetlu lool lool. Waaw, man nag maa ngi tudd Abou, DJ Abou, technicien Saint-Louis. Fii laa nekk. Man nag man maay couvrir manifestation bi, ñëw def sama participation, jàppale Meissa Seck, xam nga, pour affaire bi nu mu gën a rafetee daal, waaw.
D'accord, sëñ bi, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, kàddu yi rafet na loolu. Voilà, chers téléspectateurs de la Events TV, gis nga ñoo ko déggandoo sànq bi ñu demee ci famille bi nga xamante ni moo di feu Maître Tall mi nga xam ni moom la ñu jagleel tey événement bi. Dégg nañu lu ñu jot a wax foofu noonu. Léegi nag ñoo ngi fii si nga xamante ni moo di lycée bi, fi nga xam ni foofu la événement bi di déroulé. Ñu bàyyi suñu organisateurs yi rek dégloonteeg ñoom, waxtaanteeg ñoom. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal fii si Events TV. Ñu laaj la rek, sëñ bi, nan nga gisee initiative bi nga xamante ni Seck Style moo ko organisé pour rendre hommage ki nga xamante ni moo di frère am, di doomu ndeyam, di xaritam, feu Maître Tall?
Duñu ay organisateur, ay artiste lañu. Du sëñ bi, Aada Koli la. Xam naa bu ngeen ma gisee tey ma tax nii, dina leen jaaxal, dina leen jommal, waaye li ko jara ko jar. Te ki def lépp ngir yow, bu fi jugatee, bu fi jugee, war nga def lépp ngir moom wala ngir famem. Looloo waral ñu ñëw nag taxaw indi suñu matériel, teg ko ci disponibilité ki nga xamante ni moo di Seck Meissa Seck, mu nit ku baax. Initiative bi tey ku nekk yaa ko waroon a def, moo tax tey ñu ñëw sol mbubbu organisateur, mais duñu ay organisateur, ay artistes lañu yu bokk ci mbir mi.
D'accord, sëñ bi, ñoo ngi lay, Ada Coly, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kàddu yi rafet na lool, kàddu yi rafet na trop, te ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Léegi Ada Coly, lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni moo di feu Maître Tall mi ñu jagleel tey événement bi? Lan nga ñu mën a wax si moom?
Li ma gënoon a marqué ci moom, ku dee kenn du ko fenal. Li ma gënoon a marqué ci moom mooy liggéey bi mu doon liggéey bi mu fonkoon. Day xëy, billaay wallaay taalaay, ku deew ak sa bàmmeel. Day xëy 8 heures balaa muy wàcc 20 heures. Même bu amee concert, day liggéeyi ba wàcc. Wallahi ci télé laa ne. Ah, même bu amee concert, day liggéey ba wàcc. Bokkul ak rappeurs yi di taxawaalu fii nga xamante ne amuñu xëy, amuñu gont, tamba mbalu tëdd nelaw ba midi. Maître Tall bokkul woon ci rapport yooyu. Sérieux, mbaar ma Kër ga bu amee concert sax dañ koy gis mu jaar nii xëy liggéeyi ba wàcc. Loolu daal xàmme naa ko ci moom, xam naa ko ci moom, gis naa ko ci moom, fekk naa ko ci moom, daj naa ko ci moom, ràññee naa ko ci moom.
Ndeysaan, ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax sa teewaay fii nii ci événement bi, di kontaan bu baax si parole yi nga xamante ni jot nga ko jot ñu ko wax si ki nga xamante ni moo di Maître Tall. Waaye sëñ bi, ñoo ngi lay laaj lan ngay jeexalee.
Waaw, li may jeexalee mooy xanaa di jox ñëpp rendez-vous ce soir, incha Allah. Daan ñëw, waaw, daan ñëw, daanu def ba mu baax, daanu yëngu, daanu yëngal, dana xumb. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous, incha Allah, ce soir à partir de 20 heures, gars yi. Waaw, bu kenn manqué, na ñëpp teel a teew, teel a ñëw, ñu rendre ko hommage. Ku nekk la nga am ci lu mën doon, ah, nga làmb sa poos, ñu dimbalee ko famem. Ndaagaam famem sax sonnuñu, laajunu ndimbal, sonnuñu. Lii initiative la bi nga xamante ni mooy sa sekk ko jël, ñëpp ci waroon a taxaw. Ku mel ni Maître Tall kay tey, ku mu xëyalul gontal na la, ku mu gontalul gontoo na la. Donc wax day leer. Donc vraiment may féliciter Maysa kay, ma koy féliciter bu baax, moom sama xarit la, ah, moom sama xarit la, ma koy féliciter bu baax a baax, sama waa ji, ah, di ko wax ni sànq ba tey yaa ngi nuyoo, asalaamaaleykum, yooyu moom soxlawul, taxawal rek, voilà. Sama waay la te jàmbaar la, gaynde la. Waaw, jàmbaar la, gaynde la. Ndar nag moo ni mel, da ngay mel ni man rek, anava bul gestu, di nga dégg lu ne, di nga gis lu ne, daan la jiiñ lu ne, mais rek da ngay dem. Jàmbaar la, ma koy ñaanal lim ciy wut tey, population Pikine bi yëpp, Yàlla na ci Yàlla def ndam, Yàlla defal ko ci ndam, ndax sonn na boobu ba léegi nelawul. May remercier nag Events TV, noonu la, noonu la. Yéen ay jàmbaar ngeen, ah, nii la, xam nga, ah.
Waa GFC.
GFC mooy kan?
Waa GFC. Waa Events.
Non, GFC mooy Events TV.
Waaw.
Sama gars yi, ah, yéen a ngi yëngal de. Waaw, yëngal leen ba mu baax. Te jigéen nag da ngay ree, ndax jaal day bette. La ma waxoon sew rek, nee naa ko ku jaay juróom-ñaari màggat, buñ la laajee sa njëgu maam nga war koo xam.
Aada Koli, xam nga boo gisee ñuy def lii.
Waaw.
Parce que li comme li nga wax nii léegi rek, Ndar moo demee nii.
Dëgg la.
Wolof Njaay dafa ni nit ak li mu bëgg, loo ko jox mu sëgg, même bu dee dëgg.
Dëgg la.
Ñun lii la ñu bëgg. Lii la ñu opté di def, kon luñ ci def jaral nañu ko. Yow nag dañ lay remercier parce que gis nañ sa participation. Parce que yaa ngi ci, jàpp nga ci bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la, moo ma war, moo ma war.
Jàpp nga ci. Ñii nag waa Events TV aussi tamit jàpp na.
Ah, ay jàmbaar la ñu caw rek.
Gërëm nañ leen, sant nañ leen. Li ñuy defal nag Maître Tall, defal nu ko kenn, suñu bopp lañ ko defal.
Ndeysaan.
Ndax nit ku nekk bëgg nga boo fiy jógee ñu lay fàttaliku ca la nga nekkoon.
Dëgg la.
Loolu moo tax ñu koy fàttaliku.
Dëgg la waay.
Ànd koog artistes yu ndaw Ndar yëpp. Rappeurs yi, mbalaxmaan yi, reggaeman yi, danse yi, graphe yi.
Mbër yi.
Mbër yi, ku ñëw ñun boo ñëw ñu accueillir la.
Sàcc yi rek la ñu woowul, sàcc yi rek la ñu woowul, mais woo nañ ñëpp, woo nañ ñëpp.
Incha Allah Fata dina fi teew.
Incha Allah.
Fata, parce que man moom ñoo nekk doon léegi.
Incha Allah, ak ñeneen ak ñeneen daan fi teew.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw.
Waaw, ak Aada Koli mii sax.
Maa ngi ñëw.
Ndax moom mooy sunu grand, di sunu vedette.
Damay ñëw yëngal.
Kon yal na jàmm.
Merci beaucoup.
D'accord, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.